Barki Seydina Muhammad, Seydi Aboubacar Sy moo neex a way, borom bone kaare bi, borom sakkareyal bi. Ay waay, ay waay, billaay, barki alxuraan, yàlla na yàlla fayal. Déglu leen sama mbokku taalibe Serigne Touba bi, ñeg nañ ko déglu leen booy Serigne Babacar Sy.
Ku Seydi Mbay di sa waay nga dénku gay cummi kaay, looy ragal ak tiit may yow ak tiit saba yelay xeen, saba yelay xeen, dundal nga diini ji daanati nga. Mu ñëwaat ne ay te leen ñu ñaani paas, ndax gaal gi teeri na, fasu gaal gi moo di laan. Man Tijaan la, man Tijaan la, man Tijaan la, dundal nga diini ji daanati nga. Mu jox ma, ma ne ko man la laa rox sax, mu jox ma, ma ne ko yow Tijaan nga, man murit laa, yow Tijaan nga, man murit laa. Sëñ Babacar, dundal nga diini ji ma way. Waaw waaw, ki sargal sariixa bi, leeram ga jolli na te jolli na te jolli na, leer ga jolli na maam neen ga jolli na. Sunu yonneen ba nekk ay sa la faatoo, sunu xalifa ba mbay néegu yaa asutu la faatoo, fa la faatoo. Ku sopp Sëñ Babacar daan nga.
Allahu akbar, allahu akbar. Yàlla nga fi yàgg te wér, yàlla nga dund 120 ci barki Serigne Touba. Sa sëriñ bi li nga way, sama sëriñ bi, bég naa ci lool. Jërëjëf waay, ay waay, ku ne yàlla ko yàlla fay, yàlla nga dund 120 ci barki Serigne Babacar Sy.